يا أيها الذين آمنوا إذا نودي للصلاة
الله أكبر، الله أكبر، لا إله إلا الله.
Mbokk yi, gannaaw ba ñu tàmbalee suñu wax ci turu buur bi subhaanahu wa taala, mi nga xam ne nii mooy kii maye te mooy ki nga xam ne mooy borom teraanga ci lépp, moo yëkkati doomu aadama teg ko place boo xam ne place bu kawe kawe la, sotti ci moom ay xéewal yu baree bari. Di seede ne buur boobu subhaanahu wa taala moom mooy kenn ki nga xam ne moo digle maandu ak rafetal. Di seede ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mooy ndawam lim yónni ci mboolem mbindeef yépp, te mooy ki nga xam ne mooy yeneen tëb humanité nité, mooy ki nga xam ne moo gën a màgg jikko ci mbooleem képp koo xam ne Yàlla mos na kaa bind, ak i saxaabaam ak i ñoñam ba ba ñuy dajeeg moom bés penc. Di dénk sama bopp, di dénk mbooleem jaamu Yàlla yépp ñu ragal Yàlla, ndaxte li gën ci li nga xam ne ni moom la doomu aadama di yóbbaloo mooy ragal Yàlla. Mais dañoo am problème boobu nag, parce que lu bari ci ñun mën nañoo ñëw déglu ñu wax leen benn xutba, wax leen benn xadis, wax leen benn aaya, ñu dégg ko ci benn borom xam-xam, dégg ko ci ku mu mën a doon. Yenent bi nee na nangam, Yàlla nee na nangam, buñ paree day dugg ci nopp bi, jaar ci nopp bi. Am na ci ñu bëri ñoo xam ne dañu jàpp ne ñi nga xam ne ñoom ñooy wax ak yow sax ñoom bokkuñ ci yow, yow mi koy wax yow bokkoo ci. Li gën a danger, li gën a garaaw mooy buñ la ko xasee wax ba nga xam ko, bu ëllëgee bu la ko Yàlla di laaj na nga xam ne moom xam nga ko ba pare yow. Kon li ñu manqué ñun toujours mooy ngëm-ngëm. Est-ce que ku gëm Yàlla dëgg-dëgg bu ñu la waxee Yàlla nee na war nga koo foyee? Ku gëm yenent bi dëgg-dëgg bu ñu la waxee yenent bi nee na, est-ce que war nga koo foyee? Dañu xoolaat suñ bopp ci loolu. Mais suñ problème wala suñ danger bi nga xam ne moo gën a rëy ci àdduna bi, rawatina Sénégal, mooy ignorance, ñàkk xam, ñàkk xam-xam. Te li ko waral lu bëri nag am na ci ñàkk jàng di raison, parce que am na ñoo xam ne jàng nañ ba amay diplôme yoo xam ne kenn mënu koo nattable, diplôme yu mag a mag a mag, fekk dañu ay ñoo xam ne xamuñ dara leen. Kon xam-xam nekkul ci ay diplôme kese. Am na ñoo xam ne am nañ diplôme yu nganda ngand, fekk ay jaahil leen. Kon ignorance moo gën a bon ci àdduna bi. Lépp lu yàqu ci àdduna bi rek ñàkk xam-xam moom moo ko créé. Am na ñoo xam ne dañoo gëm ne dëgg ci ab nit lay jógee wala dëgg ci ab mbooloo lay jógee. Mbooloo moomu bu ñu waxul loolu rek loolu du dëgg. Loolu aussi ñàkk xam la ak réere la, war nañ koo seetaat bu baax a baax. Moo tax am na benn boroom xam-xam bu naan man damay rukon wàcce sama bopp ci kanamu sama ñàkk a xam, ndaxte loolu mooy sama tiitar, ndax ci loolu noonu laay jëlee ak pay. Bokk na ci jikko yi koo xam ne xamul dara mooy tontu avant muy déglu. Bu ñu la waxee avant ngay déglu rek nga commencé répondre, balaa ngay répondre da nga war a déglu. Bokk na ci seeni jikko yi ba léegi ñàkk a xam ak ignorance mooy contre avant ngay comprendre, contre avant ngay comprendre. Bokk na ci ba léegi atte ci loo xam ne xamoo ko, wala ngay ubbee ci diine ci loo xam ne xamoo ci dara. Feeñ ci suñu société bi am na ñu bëree baree bare ñu ngi wax ci rajo yi ak ci télé yi, njaaxum rek la ñuy wax. Mun naa am ñu bëri ci société bi nag xamuñ ko, mais ay njaaxum kese la ñuy wax. Yow nan ngay daganalee jigéen war a ànd ak bàjjanam ñoom ñaar ñuy wujjee? Loolu nan ngay toogee ci rajo di ko wax? Nan ngay daganalee koo xam ne dafa am ku ko ëmbal ba pare nga ne médecin comme ko wax na ko da ragal Yàlla, mun nañu leen bàyyi ñuy continuer ñoom ñaar di sëy, di continuer ci njaalo, ba pare nga ne yow boroom xam-xam nga, nga ne boroom xam-xam nga, nga toog ci rajo wala télé wala ci internet sax di xas yenent bi, nga ne boroom xam-xam nga. Yu garaaw la yoo xam ne mu ngi am ci suñ société bi te war nañ ko seetaat bu baax a baax. Gis ngeen réer boo ko boolee ak diine li muy créer moom mooy terrorisme. Réer boo ko loolu boo ko boolee ak liberté li muy jur mooy fawda, mooy kenn dootul contrôler lenn ci dëkk bi. Réer boo ko boolee ak alal ju baree baree bari li muy jur mooy bew ak yàq. Réer boo ko boolee ak nguur li muy jur mooy dictature. Réer boo ko boolee ak ñàkk li muy jur mooy crime. Mooy danger bi nga xam ne nii moom moo gën a rëy boo xam ne dañ koo nattoo xeet yépp, wala dañ koo nattoo sax ñun suñ xeet wi. Te réer nekkul ne Doomu aadama benn doomu aadama kese lay dal, mais dafay dal société lëmm, te bu boobaa danger bu rëy la leen di indi. Bëri na ay réew yoo xam ne existé tuñ, lu leen fi jëlee mooy réer, ndaxte réer dafay effacer lépp loo xam ne civilisation la. Kon nañuy muslu ci réer, Yàlla ñu ci Yàlla musal. Képp koo xam ne nag xamoo sa bopp, munoo xam sa morom. Nit balaa ngay xam sa morom dafay fekk nga xam sa bopp, balaa ngay respecté sa morom dafay fekk nga respecté sa bopp. Képp koo gis ne respecté wul nit wala muy réere boppam, kooku xamal ne mënut a respecté doomu aadama, mënut a respecté nit. Bu ñu waxoon muslu leen ci benn mbir, benn mbir kese, lan la ñuy wax? Yàlla nañu Yàlla musal ci réer, ndaxte réer mooy waral weddi kéefër, réer mooy waral feebar, mooy waral bañante, mooy waral noonoo, mooy waral lépp lu bon. Bañ na ko ba Alxuraan moo bim wala baat bi nga xam ne moom la njëkk a wax nee nañ ko def mooy iqra, jàngal, jàngal. Kon nañu jàng, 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 jàng ba fi jóge, ndaxte yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na njàng mu ngi commencé ci boo nekkee ci laltaay ba bañ lay dugal ci bàmmeel. Yàlla wax ci Alxuraan ji ne laa yastawi, qul hal yastawi alladina yaalamuuna walladina laa yaalamuun. Est-ce que ñi xam ak ñi xamul danañ tolloo? Mënuñoo tolloo jamais. Kon nañu jàng, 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 jàng ba ñu dugal ci bàmmeel. Yonent bi ne nañu jàngi xam-xam donte siin la. Kon nañu jàng, jàng, fexe xam, parce que loolu moo ñuy sauver. Yonent bi wala borom bi subhaanahu wa taala, yonent bi yim yónni yëpp da leen a yónni ci seeni xeet yi, mu jël ci seen Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, yónnee ko ci mboolem mbindeef yëpp pour mu génne nit ñi ci réer ak wala lëndëmaay ak réer, lëndëmaay ak ñàkk a xam. Looloo tax mu yónni yonent yëpp. Kon seen mission yëpp mooy mu génne ñun ñëpp ci àdduna bi, mu génne ñu ci ak réer ak ñàkk xam. Imam Shafii benn bés dafa am benn jaaxil bu ñëw di ko xas, di ko wax, di ko wax. Ñu ñëw ne ko waaw, doo tontu, lan moo tax nga tontu nga noppi? Mu ne xaalu sakatta wa qad xusimta, qultu lahum inna aljawaaba li baabi charri miftaaxu wa samtu an jahilin aw ahmaqin sharafun wa fihi aydan li sawni al irdi islaahu amma tara al usda tuxsha wa hiya saamitatun wal kalbu yuxsha la amri wa huwa nabbaaxu. Mu ne yow imam Shafii, yow ñu ngi lay xas di la wax lu nekk te yaa ngi noppi bañ a tontu. Mu ne tontu dafay ubbi bunt ak mbon, lépp lu bon tontu day ubbi bunt bi. Te noppi wëlis koo xam ne ku réer la, xamul dara, ak koo xam ne dafa dofe, mu ne loolu sharaf la, honneur la. Ak koo xam ne dafa réer xamul dara, wala koo xam ne ab dof la ñëw di la xas di wax ak yow nga bañ koo tontu, mu ne loolu honneur la, tiitar la. Wa fihi aydan li sawni al irdi islaahu. Te loolu sax dafay tax mu mën a aar sama bopp, sama der ba kenn du ci taqal dara. Mu ne xanaa gisoo gaynde bu nekkee ci biir àll bi, doo ko dégg mu ŋaax, doo ko dégg mu def dara, danaa nemm ne teg, mais doo ko jege. Mais xaj balaa ñu koy ragal rek mu bow. Yaakaar naa loolu ñun ñëpp comprendre nañ lan lay waxee foofu. Kon naqulu astaghfiru rabbakum, nañ jégalu suñu borom subhanahu wa taala mu jégal ñu, ñu ñaan ko mu nangul ñu, ndaxte moom mooy nangu ñaan. Mbokk yi, gannaaw ba ñu tàmbalee suñu wax ci turu buur bi subhanahu wa taala, di julli di sëlmal ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, suñu danger bi gën a rëy gannaaw réer mooy ngëm Yàlla. Ñu bëri ci ñun dañu woote woo ngëm Yàlla, te buñ la waxee yonent bi nee na wala Yàlla nee na, nga ne ko fi ñëpp di xool leneen. Yàlla nee na, yonent bi nee na, lu ñu war a appliquer dañ koy appliquer. Yàlla nee na, yonent bi nee na, lu ñu war a bàyyi dañ koy bàyyi mu jeex. Loolu mooy ngëm Yàlla. Leneen lu dul loolu nag fawda, leneen lu dul loolu foo ak def lu la neex la. Mais boo gëmee Yàlla dëgg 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 dëgg, waxuma boo gëmul Yàlla, bu ñu la waxee Yàlla nee na da ngay jëfe, bu ñu la waxee Yàlla nee na nga bàyyi da ngay bàyyi. Boo gëmee yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bëgg ko aussi, bu ñu la waxee yonent bi moo wax lii da nga koy jëfee, yonent bi moo tere lii da nga koy bàyyi. Am benn hadis boo xam ne Muaz Ibnu Jabal moom moo ko solo, jëlee ko ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Muaz ku yonent bi bëggoon la. Benn bés dafa ñëw ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di ko laaj ak yar ak teggin, ne ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, damaa bëgg a xam lan mooy yoon wi nga xam ne su ma ci jaaree dem aljanna, ak yoon wi nga xam ne su ma ko bàyyee sori safara. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne ko laaj nga lu rëy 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 rëy, waaye lu yomb la ci koo xam ne Yàlla yombal na ko ci moom. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne ko boo buggee jël yoonu aljanna da ngay jaamu Yàlla te boo bokk doo ko bokkaaleeg dara. Kooku mooy benn bi. Beneen bi mooy ngay julli julli ni ko yonent bi santaane ak Yàlla ni mu ko santaane. Waxuñ julli falaa falaa, allahu akbar, salaamu aleykum, kooku du julli.
Entraînement la. Julli xol bi da koy day ànd nga branché wu ci Yàlla, comme ni ma koy waxee toujours, comme portable bu ñu chargé ci téléphone, ci courant, boo ko branché noo xam ne baaxul, téléphone bi du jël. Mais boo branché wu ci Yàlla noo xam ne normal aussi, julli gi du normal. Kon ñu julli comme ni mu waree, nga joxe azaka boo ko waree joxe, or boo waree or ni ñu koy ooree, nga aj Màkka boo ko mënee. Kooku la ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam njëkk a wax. Ba pare yonent bi dafa baax, jàngalaale ko, jàngale ñu ñun ñëpp. Mu ne xanaa duma la tegtal li nga xam ne mooy buntu ngëneel yépp? Muaz ne ko ankay. Mu ne ko koor pakk la, koor pakk la boo xam ne dalay jañ ci mboolem danger yépp. Sarax dafay fay mboolem bàkkaar comme ni safara di fayee mat, comme ni safara, comme ni ndox di fayee safara, noonu la sarax di fayee lépp loo xam ne bàkkaar la. Te julli aw waay ci guddi, fekk ñépp a ngi nelaw, ngay julli ci guddi, kooku tam yoon yu ci yoon yu baax yi la. Topp yonent bi jàng aaya boobu nekk sortu sajda, tatajaafa junubuhum anil madaaji'i yad'una rabbahum, mooy dañu gedd seen lal yi ngir jaamu Yàlla, ba aaya bi jeex. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam yemu fa de, ak a baax sallallahu alayhi wa sallam, ne ko xanaa duma la wax lan mooy li nga xam ne mooy bopp mbir yépp, lan moo ci gën a kowe, ak lan mooy li nga xam ne mooy li nga xam ne moo koy may doole, ak li nga xam ne mooy njoxantal li ci l'islam. Mu ne ko lan la? Wax ma ko yonent bi. Mu ne ko rasul amri al islam, bopp mbir yi daal mooy l'islam. L'islam kon nañ ko war a xam. Amuduhu, li nga xam ne mooy wéeruwaayam mooy julli. Li ca gën a kawe nag mooy jihaad, mooy xare ci yoonu Yàlla. Xare ci yoonu Yàlla nag bu ñu ko waxee nekkul gàddu jaase ak ay fetal ak yooyu kese, mais xare ci yoonu Yàlla dafa bëri façon. Mu ne ko xanaa yonent bi ba léegi, mu ne ko xanaa duma la wax li ma la wax nii yëpp, li ma la jàngal nii yëpp, li ko boole lépp tënk ko, xanaa duma la jàngal lan la? Mu ne ko ankay yonent bi, jàngal ma ko. Yonent bi daal di téye ci làmmiñam bi, ne ko na nga fexe ba téye kii, kaste ko, na nga fexe ba téye ko. Muaz ne ko ah, ñun dañuy toppee suñu làmmiñ yi. Mu ne ko sakilat ko umuk, du ak ñaan goo xam ne, mais comme waxin la. Mu ne ko ñun li ñuy dugal safara, di ñu alak, di ñu toroxal lépp mooy suñu làmmiñ yi. Kon kenn ku nekk na ngay moytu sa làmmiñ li nga ciy wax, kenn ku nekk na ngay xool li ngay wax bu baax a baax, parce que danger la. Ñu jëlee ci Yàlla subhanahu wa taala di wax ci alquran ji, maa yalfizu min qawlin illa ladayhi raqibun atid. Baat boo wax, moo boo wax, bu yeboo na nga koy peser bu baax a baax, parce que am na malaaka yoo xam ne loolu rek mooy seen liggéey, di bind li ngay wax. Te bu àlaaxira da nga taxawaat ñu ne la diwkaay yaa waxoon lii, boo ko bëggee weddi sa làmmiñ bi ci boppam moom moo koy seede ne man maa ko waxoon. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jàngalaat ñu ci beneen xadis boo xam ne Ibnu Mas'ud moo ko solo, mu ne na ngeen sax ci dëgg, aleykum bi sidq, ah, ndaxte dëgg mooy li nga xam ne mooy gindi nit ki jëmee ko ci lu baax. Boo bëggee lu baax, yoon bu baax, del dëggu. Boo bëggee aljana aussi, boo nekkee ci dëgg da lay pousser ngay def lu baax. Lu baax loolu noonu moom moo lay jubalee nga dem nekk koo xam ne wax ko du dëgg ci àjjana nga jëm. Yahdi ilal wal birru yahdi ilal janna. Na ngeen moytandiku wax lu dul dëgg, ndaxte wax lu dul dëgg dafay jëmale boroom mu jëm ci bew, te bew googu noonu dafay jëmale boroom mu jëm ci safara. Te àlaaxira kenn bëggul dem foofu. Adduna bi sax kenn bëggul foo tourné ñu ne la fenkat bi ñëw na, fenkat bi jaar na fii, fenkat bi toog na, fenkat bi taxaw na. Te képp koo xam ne loolu rek mooy sa dund ci àdduna bi, boo demee àlaaxira dañooy jekki-jekki ñu woo la diw fenkat kaay. Imagineel borom bi subhanahu wa taala di la wooyee diw fenkat kaay, yow lan mooy sa fay ëllëg? Kon ñu jëlee ci Abu Hurayra mu ne na ngeen moytandiku njort, ndaxte njort moo gën a bon ci fenu xadis yi. Te loolu noonu roo ñi solo xadis yëpp ñoom ñoo ci dëppoo. Yàlla waxaat ñu ne wala taxfu ma laysa laka bihi ilmun inna sam'a wal basara wal fuada kullu ulaika kaana anhu mas'ula. Lu sa yoon nekkut sa yoon nekku ci, lu sa yoon nekkut sa yoon nekku ci, parce que gis nga sa bët yi ngay xoolee, sa làmmiñ bi ngay waxee, sa tànk yeeg sa loxo yi, ñooyu yëpp ay responsable la ëllëg. Lépp loo ci def responsabilité la boo xam ne da nga ko lay borom bi subhanahu wa taala. Kon imam Shafii waxaat ñu ne boo bëggee dund ci àdduna bi, nekk koo xam ne da ngaa mucc ci mboole mi ay, nekk koo xam ne da ngaa am sens bu rëy rëy rëy, sa der nekk loo xam ne der bu ñoŋ la, mu ne lisaanuka la tazkur bihi awrata imri'in fa kulluka awratun wa linnaasi alsinu. Sa làmmiñ wi bu ci tudd benn yoon ayibu jàmbur, ndaxte yow yëpp sa lépp ayib la, te nit ñi ñoom it am nañ ay làmmiñ. Ñu ne ko mu waxaat ne jaasi ab gaañ-gaañam mën nañ koo fej mu wér, mais làmmiñ ab gaañ-gaañam bàmmeel kese moom moo ko mën a saafara. Kon nañu xoolaat li ñuy wax, nañu xoolaat li ñu def. Am na ndaw su jigéen soo xam ne ay doomam lii lañ ko doon aaye, ba mu dee dañoo ñëw fekk ko ci Biir morgo bi fekk mu ngi lëndëm kuruus, te ku ko dàqoon a jaamu Yàlla amut, ku ko dàqoon a saraxe, ku ko dàqoon a woor, ku ko dàqoon a aj màkk amut, parce que doomam yi Yàlla da leen mayoon te dañ ko doon dimbali ci yooyu. Mais liñ ko doon aaye mooy mu bàyyi rambaaj ak wax lu du loo xam ne yoonam nekku ci. Mais mère ba mu dee, bañ demee ca siri la xewee li may wax ni, ba mu demee ca fañ koy sangee, dañoo fekk mu ñuul lëndëm kiris. Benn doom bi bañ ko laajee lan moo waral lii, mu ne xam naa ko, sama yaay dañ ko doon aaye yim doon def. Jaamu Yàlla la woon de, mais yim doon def dañ ko doon aaye, mais taxu ko woon a bàyyi yépp. Toujours mu ngi ci woon nekk ci deru nit ñi di wax lu bon, nekk ci di rambaaje. Kon nañu moytu yooyu, Yàlla ñu ci Yàlla musal. اللهم إنا نعوذ بك من الكفر والفقر ونعوذ بك من عذاب القبر، لا إله إلا أنت. اللهم اجعل لنا في هذا اليوم دعوة لا ترد، وأوهبنا فيه رزقا لا يعد، وافتح لنا بابا في الجنة لا يسد، واحشرنا في زمرة سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم. إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. أقول قولي هذا وأستغفر الله لي ولكم ولسائر المسلمين. قوموا إلى صلاتكم يرحمكم الله.
يا